واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Allahu rabbul alamin lay tàmbule man mat lamin, julli ca xayril alamin, tey tagg ngën ji ilimaan. Allahu rabbul alamin lay tàmbule man mat lamin, julli ca xayril alamin, tey tagg ngën ji ilimaan. Dana fi junju ay mbiram, lu néew lu tuut li ma ca xam, xawma asakay asakaam, Yàlla xamoon rek lu mu doon. Dana la wax fonk sunnaam, li tax mu doon ngën ji imaam, ak ni jëmmam niroog jodaam, ak ni meloon ci alxuraan. Dana la wax ci ay tukkeem, dana la wax ci ak ajam, dana la wax it kóllëreem, dana la wax su Bàmba ngoon. Seex Abdu Xaadir sang bi la bëgg a way man donga bi, ngir xaaju kaw bu njëkk bee la am lu tuut lu dikkuloon. Ku mas ne jàkk nag fi moom, sa jaaxle jeex Seex Jili moom. Ku mas je tàllal ay loxoom, dootoo jugaat di sakku ñaan. Ku toog fi moom sa xel mi dal, ngir ñépp daal lay bàyyi xel. Day daal di féexal yow sa xol, laaj la ba laaj la say cosaan. Ku toog fi moom sa xel mi dal, ngir ñépp daal lay bàyyi xel. Day daal di féexal yow sa xol, laaj la ba laaj la say cosaan. Kooku diwa moo ana diw, nga daldi jaaxle naa ko diw, mu daldi lay gàggante yow, leeral la nag loo xamuloon. Xam nga li tax mu doon imaam, dafa bëggoon xayral anaam. Sëñ bee ñu na Daarul Alim, moom la wolof yi woowe ndaam. Seex Abdurahmaan mang fa woon, muy ñetti fan cew tam xarit. Sëriñ bu mag bi ne bëreet, ne nañ ma wool sama xarit, am naa fi gan gu doy kimaan. Nañu ma wool Cerno mu ñëw, ma wax ko lool mësula xew fenn fu dul fi Cerno ñëw. Lii la ko yónni daa di ñaan, dina la yónni nga tuddu gan gi sa yoon wi na guddu, ngir ko dajeel duñ ko tuddu. Yawmal xiyaam du gis safaan, ku gane at du nay ramu, waxtu mag gee di ramu, noo xam ne gaynde daa yemu, ba muy dikk la seddu woon. Moom bu ne woon tey Indochine, foo xam ne nii kenn du ko seen. Jar na ku ney jaay sa cosaan, ba teg ko bët sàkku ji ñaan. Li tax ku juddu seeti ko, ku faatu it ñu woyi ko.
Bamba ko wax nu topp ko, ngir kum julee nga dem jinaan. Kon nag bu nekkee fi fi nun, di nu defal li gën ci nun, war di sant Yàlla nun, manoon na ko wàcce feneen. Kon nag bu nekkee fi fi nun, di nu defal li gën ci nun, nu war di sant Yàlla nun, manoon na ko wàcce feneen. Wax nañ ne suuf su Cerno aw, bam koy tuddi nit ku fa aw, danañ la jéggal kon ku ñëw ci màggalam gi dem jinaan. Yow lu la raw ci ak dundam, sàkku ko tey ci ak dëddoom, ngir jëmmu jee dem waaye ruum mi ngi ci leer yi rek di naan. Yow lu la raw ci ak dundam, sàkku ko tey ci ak dëddoom, ngir jëmmu jee dem waaye ruum mi ngi ci leer yi rek di naan. Ndem fekke woo Seex Jili yow, jaaral ci yoon wile mu aw, mooy jaamu Yàlla ak jëfu yiw. Kon fun ko seen dañ la fa seen. Yónneen ba dem na ati at, Seex Bamba feeñ ne ko tawit, di tagg rek noor ak nawet, baraw bu sayri ak Xasaan. Seex Abdu Xaadir dem na tey, cey nag bu doon dundu ba tey, moom bu demee jëf yaa ngi fi tey, royal ci jëf yi mu jëfoon. Xaaral ma wax la ay jikkoom, ndax lee nga topp ay jikkoom. Sunna si kat daa ami góom, ngir moo ko daa faj du keneen. Muamalatu naasi nag, li mu ci def moom lépp a jëg, masul di sàkkal kenn diig, masul di yéene nit safaan. Kër yépp a yépp a yam ci moom, daa mel ne diine moo ko moom, daa mel ne daa yoru pusaam, daa mel ne moo wuutu yonen. Moom amul ak kër gennu diig, ku ñëw mu may la du la diig. Diine ji tey ñàkk na njëg, lislaam ji ñàkk na mbalaan. Ni mu meloon ci sunna si, dunu ci tej mbaa bësi. Ni mu meloon ci sunna si, bu doon dugub mooy suuna si, doonu ci teñ mbaa abbasi. Daa mel ne gopp bi la yoroon. Sunna dafay ay xeeti xeet, am ci ton nu am yu xóot, am ci yu rëy, am ci yu tuut. Seex Jili yépp la defoon. Danaa la jox menn misaal, tabaski gi laa lay misaal. Sunna yi metti duñ ko laal, sunna si koor moo jiitu woon. Seex Jili yow ma tarwiya daana ko woor war Arafa, yépp nag Nga ba ko fa tanaa damay roy man yonen. Seex Jili yow ma tarwiya daana ko woor woor Arafa yépp nag nga ba ko fa tanaa damay roy man yonen. Yonen ba nag lum saxaloon Seex Jili def ca la manoon. Danaa ci lim lu tuuti man sunni yu dëgg lëg la woon. Yónneen ba nag lum saxaloon Seex Jili def ca la manoon. Danaa ci lim lu tuuti man sunni yu dëgg nag la woon. Li nit ñi ñépp sàggane bàyyiwuma maga gone. Seex Jili moom fi la mane képp kuro nu asamaan mooy fonk ab dël bañ a wor. Moom lum la wax faye ko bor, moom lum la dig loola la nar. Lii rekk a tax mu néewi noon. Waxtu mbooloo may daje muy julli iid mbaa ñu daje mooy njëkk a teew ajuma ji. Kenn du ne nan xaar ngir weñ gi man naa sikk kët wala mu paan yeexu doxiin. Randiwu du randoo ci moom cay tey ku koy sàkkal moroom. Ci nii mu daa jàmmo boroom yaay daqa wër a war waraan. Randiwu du randoo ci moom cay tey ku koy sàkkal moroom. Ci nii mu daa jaamoo boroom yaay daqa wër a war waraan. Randiwu du randoo ci moom cay tey ku koy sàkkal moroom. Ci nii mu daa jaamoo boroom yaay daqa wër a war waraan. Ngir ñaari mbir yi ñoo fi am wama umi ruumo fi am wama xalaxtu ñaareelam. Seex Jili fii la ma ne woon ku ne la moom sunniyu la farata dañ ko jëlale ngir kenn du man ci naafila. Farata jenn mën a neen toogin wa lépp sunna la waxtaan wa lépp sunna la. Xam naa ne jenn jëmm la ju kenn xamul woon lu mu doon. Julli ci mbooloo lim ci am masuma dégg ku ko am. 50 yu teg juróom li la ña nekk ak moom waxoon. Taawam bu doylu woon ba lool te gore woon te fonki tool te dëddu woon àdduna lool. Yal nan ko leewu jox yeneen. Taawam bu doylu woon ba lool te gore woon te fonki tool te dëddu woon àdduna lool. Yal nan ko semmal na mbër yi fi newoon. Yàlla na Yàlla wuutu ko ci ak njabootam sàmm ko.
Balim jiwoon ñu góobi ko, aar leen ci ndog yaag yeneen. Yàlla na Yàlla wuutu ko ci ak njabootam, sàmm ko. Balim jiwoon ñu góobi ko, aar leen ci ndog yaag yeneen. Te aar rakkam Cheikhul Xadim mi wuutu baayam ak magam. Yàlla na sut aw fan magam, Yàlla na matal la yéene woon. Te nii mu jàppe xaritam Cheikh Moustapha muy jëwriñam, fa mbiri teg ko ci loxoom. Yàlla na Yàlla sàmmu leen. Sëñ Cheikh de nii nga def ni la, Cheikh Moustapha yow ni la, key gobba kee aler bala. Ku yeewu nag jàppale leen, kenn mënu leen a jaxase, ngir buur bi moo leen jaxase. Seen buumi xol la laxase, yéen noon yi daw leen torsu ngeen. Xarit bu sëñ Cheikh masa am, Cheikh Moustapha boobee la am. Bokkee xarit ak lu ñu gëm, mus leen a réeroo benn yoon. Bis ba sëriñ sooyi bu ñëw te soow ma tuuru ñépp daw, boobee ba tey nag lu fi xew xam naa ko lépp man lamiin. Bis ba sëriñ sooyi bu ñëw te soow ma tuuru ñépp daw, boobee ba tey nag lu fi xew xam naa ko lépp man lamiin. Sëñ Seex defaat na la ko war, yaatal rakam ya yépp far. Ku ne mu jox la lay sa cër, sa baay de bég na yooni yoon. Seex Fallu mi la def imaam, màggal gi nii mu ci defoon duma ci soppi ak karan. Sëñ Siidi mi laa jox ndigal, màggal gi le lu koy jagal, noo ci xalaat rekk defal, ñépp rafetlu saw doxiin. Sëñ Siidi mi laa jox ndigal, màggal gi le lu koy jagal, noo ci xalaat rekk defal, ñépp rafetlu saw doxiin. Seex Bamba tànn Mustafa muy jëwriñam mu doy ko fa, def Sayxu Fallu kilifa, lu mbëgg woo borom Gaawaan. Seex Bamba tànn Mustafa muy jëwriñam mu doy ko fa, def Sayxu Fallu kilifa, lu mbëgg woo borom Gaawaan. Allahumma salli ala sayyidina.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصوير.